Lii benn xale bu góor la ndeysaan. Xale bu góor bi nee na moom mi ngi dëkk Tiwaawoon. Nee na nag bi mu dëkkee Tiwaawoon, Yàlla def mu toog en 2012, nee na mu dem Touba di fa liggéeyi liggéeyu boulangerie. Nee na bi mu demee di fa liggéeyi nag, amoon na benn kër ay mbokkam yoo xam ne mu ngi fa woon. Nee na nag mu fay fréquenté kenn ci ñoom, di xale bu góor ni moroomam, di xaritam. En même temps ñu nekk ay mbokk ba pare. Nee na ñoom ñaar ñu daal di bokk fi ñuy liggéeyee ca boulangerie ba. Nee na nag comme moom dafa jóge Tiwaawoon ñëw fa di liggéey si, nee na muy fréquenté kër mbokkam yooyu, en même temps di ànd ak xaritam boobu nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk fi ñu liggéeyee. Nee na ci noonu nag amoon na benn rakkam bu jigéen, mooy xaritam boobu mu doon fréquenté ca Touba, amoon na benn rakkam bu jigéen bu nekkoon ci kër gi. Nee na Yàlla def mu fay fréquenté, di fa fréquenté ba Yàlla def mu daal di fay am 6 weer ci liggéeyam bi. Nee na bi mu fa amee 6 weer, xaritam boobu nga xam ne en même temps mbokkam la, daa di koy tàggu ni ko damay dem Dakar parce que dama fa am liggéey bu bees. Nee na mu ne ko d'accord. Nee na xarit bi daal di takku jot wutali Ndakaaru Njaay dem liggéeyi. Nee na nag comme xaritam la, en même temps aussi mbokkam la, mu continuer di fréquenter seen kër, donte xaritam ba taxoon mu fay ñëw tout le temps, tout le temps, kooku dem na Dakar. Nee na nag fréquentation bi wàññi na ko, ndax nag xale bu góor bi moo gënoon a tax muy ñëw, comme nekkatu fa, mais nag du fa bàyyi définitivement. Nee na mujj gi muy def temps en temps mu dem fa, wala 2 semaines yu nekk mu fexe daal dem fa ñaari yoon, daal di waxtaan, après daal di ñibbiwaat. Nee na su demee dafay fekk sëram bi ak yaayam ak waa kër gi yépp, mu waxtaan ak ñoom, après mu delluwaat ba mu amaat ay jamono mu ñëwaat seetsiwaat leen, donte waayam ja mi ngi Ndakaaru. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba am bis mu toog fa muy liggéeyee rek. Nee na xale bu jigéen bi nga xam ne mooy rakku copain wam boobu, en même temps ay mbokkam lañu, nee na daal di koy woo téléphone. Nee na mu décroché. Nee na bi mu décroché, xam na ne xale bu jigéen bi moo ko woo, mais xale bu jigéen bi, bi mu nee allo, nanguwu la wax. Nee na mu insisté ne ko waxal loo may doyee. Nee na xale bu jigéen bi ne ko dama laa soxla rek, daal di fay yem. Nee na mu ne ko waa léegi maa ngi lay déglu, comme danga maa soxla doo wax. Nee na xale bu jigéen bi bañ a wax, téye téléphone bi rek, lànk bañ a wax. Nee na moom tamit mu daal ne ko ah, comme nangu woo wax téléphone, nee nga danga maa soxla, ma décroché, nga ne ma doo wax, kon bàyyil mu coupé. Nee na ci noonu mu daal di coupé téléphone am. Ma ne ko ci cey. Nee na nag après xale bu jigéen bi woowaat ko beneen yoon encore, defaat la même chose, maanaam yëkkati téléphone bi ba mu wuyu, daa di bañ a wax. Xale bu jigéen bi daal da koy def rek woyu Yuusu Nduur ba daan naa téléphoné, dégg baatam, tegaat dellu. Xale bu jigéen bi noonu la ko def, ndax nag nee na saa yu yëkkatee téléphone bi ba ne ko allo rek, xale bu jigéen bi du nangoo wax. Mais nee na nag affaire bi jaaxal ko, mu daan ne xale bu jigéen bi léegi amul problème, comme yow danga may woo, boo déggee sama baat rek doo nangoo wax, amul problème, léegi man dinaa ñëw kon ñu jàkkaarloo, nga wax ma li nga may doyee, comme nangu woo ma koo wax ci téléphone, xëy na bu ñu defee face to face dinga ma wax li nga may doyee. Nee na ci noonu nag moo xale bi ñu daal di fixante rendez-vous boo xam ne dañuy gisee, xale bi mun koo wax lim koy doyee. Nee na nag bi muy dem mu indi diriwaale beneen xaritam, mu daal di expliquer xarit bi, mu ne ko man de diw daf may woo, mais su ma décroché rek day tegaat téléphone bi, du nangoo wax. Léegi nag dama bëgg nga ànd, ñu ànd man ak moom, ñu tase fi ñuy tase, comme ça mu wax ma lim may wax. Mais nag yow bu ñu demee ba jub si rek écarté wul, ndax mu mën maa wax, ndax mën na am boo taxawee du mën a wax. Nee na xarit bi daal di d'accord. Nee na bi ñu demee ba séen ko, nee na xarit bi daal di écarté wu, moom mu daal di wutali ndaw si, daal di egsi nag toog fas yéene déglu ndaw si pour ndaw si wax ko lu mu koy doyee. Nee na après nag ci la ko ndaw si expliqué ne ko wax dëgg fa Yàlla, man dama am ci yow cofeel depuis bi nga commencé ñëw suñu kër di fréquenté ba léegi. Yàlla dafa def dama laa gis rek ma bëggal la sama bopp, te su ma sañoon nag man ak yow ñu ànd di génn, Yàlla baax na, lu ma gënal la daal. Nee na foofu nag moom it mu mel ni ku xaw a jaaxle, mu ne xale bu jigéen bi yow benn rakk nga ci man, ma lay xoolee bëtu rakk, ñaar maak sa frère ay xarit lañu, te nag bëgguma mu nekk fi mu dem Dakar, man ma des fi, ma ñëw di sekk ak yow dara, bu ëllëgee mu yëg ko, mel ni dama xaar ba mu dem may profitoo ci ginnaawam di sekk ak yow. Loolu nag rafetul, moo tax bëgguma sekk ak yow dara, ndax benn sama rakk nga, ñaar maa ngi sóor loolu, mun na am affaire bi du ko neex, te surtout ñu bàyyi ba nga xam ne dem na fële di Ndakaaru Njaay, après ñuy commencé di génn, loolu daal rafetluwuma ko. Nee na xale bu jigéen bi ne ko li nga wax yépp dëgg la, loolu moom dëgg la, mais nag xamal ne diw li nga sekk ak moom à part la, man li ngay sekk ak man à part la.
Su ma sañoon daal dama am ci yow cofeel, su ma sañoon ñu ànd, Yàlla boole nañu ñu ànd. Léegi nag après nga xool daal, wax dëgg Yàlla, soo ko nangu woon dina ma gënal. Yaag diw nag li ngeen di sekk sekk ngeen ko ba pare, man ak yow tamit leneen la. Nee na nag bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu, mu ne ko d'accord, dégg naa la, mais nag may ma, après dinaa xool. Nee na ma soxna si, ma ne ko dinaa xool. Nee na ma daa di dem. Nee na bi ma demee, may waxtaan ak sama copain bi nga xam ne dama ne ko woon na écarté wu bala muy gêner xale bu jigéen bi, du wax lim may doyee. Nee na bi muy ànd ak copain bi di dem, mi ngi naan copain bi: diw li mu bëgg duma ko def, ndax nag vraiment diw sama xarit la, te tey jii bu nekkee Ndakaaru Njaay dégg ne maa ngi génn ak rakkam, mun na ne dama xaar ba mu dem mu daal di may yoxosu, lii daal duma ci dugg. Nee na bi mu waxee loolu xaritam bi nag, xaritam boobu it daal ne ko mais yow diw, loolu dara nekku ci, su fekkee ne da ngeen di ànd rek te Yàlla tax, diw xanaa du ko gisee nenn, tey ngaa nangu rek, comme xale bu jigéen bi moo la woowal boppam ne la dafa am ci yow cofeel, su ma sañoon nga accepteel ko ko. Nee na à la fin nag xaritam boobu daal di koy mujj convaincre. Nee na mujj gi mu accepté di génn ak xale bu jigéen bi. Nee na au début nag, wax dëgg fa Yàlla, nobu ma ko woon. Maanaam lu tax nobu ma ko woon, bëti rakk laa ko doon xoolee, ndax suñu papa yi ay mbokk lañu. Maa ngi koy xoolee bëti rakk ba tax na donte nangul naa ko ko, mais nag bëgguma mbëggeel bi à ce point. Nee na Yàlla di def man ak moom ñuy génn di génn di génn, liñ naan miinante am. Nee na bi ñu demee ba miinante, mbëggeel nag daal di commencé dugg carrément sama diggante ak moom. Nee na ñu daal di commencé bëggante, ñuy gën di miinante, di gën di bëggante. Nee na bëggante bi dem ba nga xam ne ñoom yaayam xam nañ ko, man tamit sama ñenn ci samay mbokk xam nañ ne man ak xale bu jigéen bi dañuy génn, ndax à la fin dañoo mujj miinante ba bëggante ba egg ci lool. Ma ne ko ca eskay cey. Nee na ci noonu nag ñu continuer di génn di génn ba en 2015, nee na ñu daal di am 2 ans de relation. Nee na bi ñu amee 2 ans de relation, nee na Yàlla daal di dogal beneen mbokk xale bu jigéen bi, ma koo xam ne moom tamit mbokk la ci xale bu jigéen bi, ñëw ne daf koo bëgg jabar. Nee na bi mu ñëwee ne daf koo bëgg jabar, mais moom ñaareel la ko bëgg a def. Nee na bi mu ko bëggee def ñaareel, mu ñëw daal di waxtaan si ak yaayu xale bu jigéen bi ak rakku papay xale bu jigéen bi, ndax nee na papay xale bu jigéen bi bitim réew la nekk, benn rakkam moo fa nekk. Rakkam boobu nag nekk fa, daanaka moom mooy kilifa kër gi, ndax moom moo fa nekk. Nee na waa jooju nag mbokk la tamit ci ñoom, daa di ñëw ne da koo bëgg a def deuxième femme, muy copinam bi. Nee na xale bu jigéen bi daal ne moom bëggul, moom rek la bëgg, maanaam daal du sëy ak kenn ku dul moom. Nee na rakku papa ji daal di ñëw expliquer ko ne ko diw sa mbokk la, ñëw na, nee na dalaa bëgg pour def la deuxième femme, su ma sañoon dangay nangu. Nee na xale bu jigéen bi tontu rakku papa ji ne ko bëgguma diw, man diw laa bëgg, te yow xam nga ne man ak diw dañuy génn ba pare nga may proposer keneen, kii bëgguma ko, bàyyi rek ma xaar diw. Nee na bi xale bu jigéen bi tontoo loolu rakku papaam ji nag, nee na rakku papa ji aussi daal di dem ci yaayu xale bu jigéen bi. Bi mu demee ci yaayu xale bu jigéen bi ni ko diw de dama ko bëgg a may diw, nee na bëggul, su ma sañoon nag nga wax ci mu daal di sëy ak diw. Nee na yaayu xale bu jigéen bi daal di tontu rakku papaam ji ni ko man wax dëgg fa Yàlla duma yaay joo xam ne damay wañ sama loxo doom pour na dugg ci sëy, ndax nag lalu mbëggeel dafa xat, te comme nee na bëggul, diw la bëgg, diw la yàgg a génnal, nañ ko bàyyi rek mu xaar diw mi nga xam ne moom la bëgganteel. Waaye vraiment jàpp ko di wañ loxoom pour na sëy ak koo xam ne bëggu ko, loolu man duma yaay buy def loolu. Nee na nag bi yaay ji tontoo loolu rakku papa ji, nee na rakku papa ji daa di mer. Bi mu meree daa di xuloog xale bu jigéen bi, daa di koy tëkku. Nee na tëkku bi nag nee na ko yow nee naa la dama lay may diw nga bañ, nga may tenir tête naan ma diw nga bëgg. Man de weddiwu ma ne di nga sëyi, waaye diw moomu tax nanguwoo sëy ak diw, xamal ne yéen ñaar du ngeen mës a sëy ci àddina. Nee na rakku papa ji daa di koy wax loolu. Nee na bi ko rakk papa ji waxee loolu, nee na xale bu jigéen bi ñëw wax ko ko moom copain bi, daan ne ko ah sama rakku papa bi de bi ma bañee ba mu xam ne sëy bi du am, tëkku na ma, nee na ma weddiwul ne dinaa am jëkkër, mais nag bu dee yow mi tax ma rejeté kii, duma mës a sëy ak yow ci àddina. Xale bu góor bi nee na bi ma sama copine bi waxee loolu, bon ma jàpp ne waxi ku mer la, jëluma ko au sérieux, ma ne ah garaawul, xam naa dafa mer rek. Nee na après man ak xale bu jigéen bi ñu continuer suñu relation di génnaat, génn bi neex ba egg ci lool vraiment, ba génn bi sax gën a yaatu ci famille bi, ba ñépp xam ne man ak moom dañuy génn. Nee na ci même année bi encore ñu dawalaat quelque temps, nee na Yeneen ñaari nit ñëwaat nañ fa pour ñaan si xale bu jigéen bi. Nee na xale bu jigéen bi rejeté waat ñaar ñooñu. Nee na nag bi ñu motaatee yeneen ñaari nit, mu fekkaat ka ko njëkkoon a ñaan si, muy ñetti nit. Nee na nag ci la ma yaayu xale bu jigéen bi woowee téléphone, daan ne ma: "Diw." Ma ni ko: "Naam." Mu ne ma: "Diw, sama doom ji diw ñëw na fi di ko ñaan si, nee na bëggul, yow la bëgg, ma ànd ceeg moom. Am na ku fi ñëwaat ñaan si ko, mu ne bëggul, yow la bëgg, ma ànd ceeg moom. Beneen troisième personne aussi ñëw na fi di ko ñaan si, mu ne bëggul, yow la bëgg, ma ànd ceeg moom. Mais nag dama dem ba jaaxle, ndax nag man mi ngi rejeté ay nit, ma ko koy accepteel, te yow mi mu naan yow la bëgg, xaw ma sa position. Su ma sañoon nag, man mi yaayam, nga daal di may wax sa position, bu ko defee ma xam, ndax nag maa ngi koy jàppale ci rejeté yi muy rejeté nit ñi naan yow la bëgg, te man yow xaw ma la ban façon taxawaay nga taxaw." Nee na nag bi ko yaayu xale bu jigéen bi waxee loolu, mu ne ko: "Yaay booy, man diw dama ko bëgg, c'est vrai, mais nag su ma la waxee guddi yi nii mën naa takk jabar, waxuma dëgg, ndax nag amaguma loo xam ne war naa koo mën a takkee jabar. Maa ngi toll ci wut, amaguma. Sama grand frère aussi amagul jabar. Kon nag su ma nee guddi yi nii nii mun naa kaa takk, waxuma dëgg. Léegi daal xam naa ne moom su ma ko amee jabar it dinaa jël, mais su fekkee daal mun na ma xaar ba ma lijjanti li may lijjanti, bu sottee incha Allah ma takk ko. Bu fekkee ne aussi munul xaar, su demee sëyi tamit du yàq dara sama digganteeg moom, dinaa ko gën a jàpp comme ni ma ko jàppee woon démb ak barki démb." Nee na yaayu xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, diw de loolu du ci am, ndax diw waxtaan naa ak moom, nee naa ko est-ce que moom dina la mën a xaar?" Nee na xale bu jigéen bi ne yaayam: "Diw de bu toogoon 10 at sax dinaa ko xaar." Nee na nag yaayu xale bu jigéen bi ne ko: "Comme sama doom nee na boo toogee 10 at sax dina la xaar, amul problème, naa ko bàyyi mu xaar la, comme yow la bëgg, te man wax dëgg fa Yàlla bëgguma xaajale ñaar ñu bëggante." Nee na nag mu ne ci tonet daan ne yaayam: "Incha Allah, nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla dogal suñu diggante man ak moom. Bu ko Yàlla dogalee, li may lijjanti bu sottee ak li may wut, bu ma ko Yàlla mayee, bu soobee Yàlla dinaa ko ñëw ñaan si. Yàlla baax na, nañ teg lépp nag ci loxo suñu boroom." Nee na mu wax ak loolu yaayu xale bu jigéen bi, ñu daal di tënk. Nee na ci noonu moo xale bu jigéen bi ñu continuer seen relation. Nee na ma soxna si, relation bu neex ba egg ci lool, ñu bëggante mbëggeel goo xam ne man ku ma waxoon dinaa dem ba bëggee nii sax duma ko gëm. Xale bu jigéen bi nag mi nga xam ne moo ma avoué ay sentiment, moom kenn demul mu des, moom tamit mu won ma mbëggeel goo xam ne ñu bëggante daal. Nee na ñu dund lu neex a neex a neex, macha Allah. Nee na en 2016 mu daal di dellu Tiwaawoon gi mu dëkk, ndax après moom tamit Tiwaawoon la mujjee am liggéey. Nee na ba mu fa delloo, moo xale bu jigéen bi ñu continuer seen relation, continuer seen relation, di génn di génn. Nee na ba 2019. Nee na 2019 nag ci lañu am 7 ans de relation moo xale bu jigéen bi. Nee na bi ñu amee 7 ans de relation, xale bu jigéen bi di ko xaar, xàddiwul. Nee na en même temps musul may xale bu jigéen bi dara. Nee na au contraire, xale bu jigéen bi moo doon yëkkati xaalisam di ko may. Nee na moom parfois mu yëkkati dara may ko, mais nee na loolu mu koy may, lan moo tax mu ne musul may xale bu jigéen bi dara? Parce que loolu mu koy may tolul nenn. Nee na musul fàttaliku fu mu yëkkatee lu bëree bëree bëri wala mu yëkkati lu cher a cher a cher jëndal ko xale bu jigéen bi, amul. Maanaam daal yu ñàkk fayda la koy may. Au contraire sax, xale bu jigéen bi moo yëkkati alalam moom waa ji di ko defal. Nee na kon bëgg relation boobu neexoon na ba egg ci loolu. Nee na Yàlla def ñu continuer ci lancé boobu, continuer ci ba en 2019 ñu am 7 ans de relation. Nee na 2019 nag Yàlla def, Yàlla dimbali ko, situation am di gën di améliorer. Nee na nag mu daal di waxtaan ak ay mbokkam, moom xale bu góor bi, mu ne leen: "Man de diw, gis ngeen, depuis 2012 man ak moom ñu ngi ànd, te it bëgg naa ko soxna, su ma sañoon da ngeen ma koy ñaanali." Nee na mu daal di koy wax benn rakku papaam, expliqué ko ne ko: "Su ma sañoon daal ngeen ñaanali ma diw, ndax nag diw moom bëgg naa ko ba egg ci lool, te gis nga boobu ba léegi mi ngi ma woon ngor di ma xaar, ba fi mu ne man ak moom am nañu 7 ans de relation." Nee na rakku papa ji daal di ne ko: "Waa, baax na." Nee na mu yëkkati xaalis bi mu ko fas yéenee may, daal di koy jox yaayam. Nee na yaayam yóbbul ko rakku papaam pour rakku papaam bi dem Touba waxtaani fi nga xam ne fa la xamanteeg xale bu jigéen bi. Nee na nag bi mu koy def, woowul xale bu jigéen bi ne ko semaine bii nii damay ñëw waxtaan si. Nee na surprise la ko bëggoon a defal xale bu jigéen bi, comme ñoom ñaar ñu ngi déggante chaque jour, 24 heures sur 24, ñoom ñaar ñu ngi déggante.
Donte sax moom ñibbi na Tiwaawoon, mais seen téléphone yi daal ñu ngi déggante, di déggante tout le temps, di déggante, nekk ci jàmm ak salaam, dara yàqalu leen seen diggante. Nee na nag mu ne kon da koy defal surprise, daal di yónnee, nga xam ne mbokki papaam yi bu ñu demee rek dañ fay bàyyi waale premier cadeau bi, comme xale bu jigéen bi xaar na ko 7 ans di ko xaar, te ay ñetti nit ñaan si nañ ko fi. Nee na nag ki njëkk a ñaan si xale bu jigéen bi, après bi xale bu jigéen bi bañee, moom dafa dem takki ñaareel. Nee na bi muy semaine bi mu paree nag, mbokku internet yi, pour daal di defal xale bu jigéen bi surprise, daal di koy ñaane. Nee na biñ nee suba la rakku papaam bi war a dem, nee na ci guddi gi noonu waxtaan naak xale bu jigéen bi, waxtaan ak xale bu jigéen bi, waxtaan ak xale bu jigéen bi ba mu guddi. Nee na ñoom ñaar ku nekk coupé sa téléphone nga daal di tëdd. Nee na bi ñu tëddee ba yeewu, dañoo xëy rek, nee na xale bu jigéen bi woo ko fajar, ndeysaan. Nee na mu décroché di tooñ xale bu jigéen bi, bëgg naan ko: "Yow nobaate nga de, xanaa du démb rek la ñu wootante ba guddi bi xaaj nga yeewu fajar nii di ma woo, loo may fajaroo nii di ma woo?" Nee na muy tooñ xale bu jigéen bi di ko wax loolu. Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Non, dama laa soxla." Mu ne xale bu jigéen bi: "Mbaa jàmm la?" Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Jàmm la du jàmm." Nee na mu ne ko: "Ah, jàmm la du jàmm, waa baax na, léegi maa ngi lay déglu." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Diw daal, su ma sañoon man ak yow suñu diggante daal di fii yem." Nee na mu ne ko: "Lan? Suñu sañoon suñu diggante yem fi? Waa loolu lan moo ko waral ak lan laa la def?" Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Defoo ma dara, dara defoo ma ko. Suñu diggante daal mënatu la dem, mënatu la dem, su ma sañoon na fi diggante bi yem." Nee na ma gësam gësam, xale bu jigéen bi ne suñu diggante na fi yem. Nee na nag comme dama mbébétoon dem waxtaane, defal ko ko surprise, ma ne naa ko ko wax, xëy na su ma ko waxee dina xam ne man mi caaxaanuma. Nee na ma ne ko: "Waa yow diw, yow yaa ngi naan suñu diggante na fi yem, te wax naa ak sama papa diw ba tey sax la war a ñëw foofu waxtaan ak say mbokk, jox naa ko xaalis beeg yépp, ba pare nga wëlbatiku nga ne suñu diggante na fi yem." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, loolu yëpp de garaawul, suñu diggante na fi yem, woowal sa rakku papa bi bala muy déplacé wu, nga ne ko jarul muy ñëw, ndax suñu diggante mënatu la nekk, mënatu la nekk." Nee na mu ne ko: "Waat yow tey ngaa xoolaat li ngay def, yow suñu mbokk yi ñëpp xam nañ ne man ak yow dañuy génn, nga xëy démb rek ñu waxtaan ba tàggatoo ci jàmm, tey nga xëy ne ma suñu diggante na fi yem." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Ah, suñu diggante daal daf fi yem, li ngay wax ni yépp amul sens, suñu diggante na fi yem." Nee na ci noonu nag moom mu daal di gis boppam. Bi mu gisee boppam, mu ne xale bu jigéen bi: "Amul problème, comme nee nga suñu diggante na fi yem, bàyyil ma woo sama rakku papa bi, ma ne ko jarul muy dem di waxtaani, na ko bàyyi ba jëmmi jamono, après man fan yi dinaa la woo téléphone." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Jarul nga may woo téléphone, suñu diggante jeex na tey, jeex na tey, lii la Yàlla dogal, demal ma dem." Nee na xale bu jigéen bi coupé. Nee na mu def kaf mu def dëgg. Nee na depuis lors xale bu jigéen bi nanguwu la wax ak moom. Nee na jour boobu sax bi muy wax ak moom di ko wax loolu, difficilement la doon waxee ak moom. Nee na Yàlla def moom it mu daal di bàyyi noonu mu sedd. Nee na affaire bi metti ko lool. Nee na mu dawal un mois ginnaaw bi ko xale bu jigéen bi ne suñu diggante na fi yem. Nee na après mu woo rakku papaam bi, daan ne ko jarul muy dem, na xaar tuuti après doog a dem. Nee na nag un mois après mu jékki-jékki rek ñu woo ko téléphone, ne ko xale bu jigéen bi de dañ koy takk. Nee na ki ko woo sax dane ko: "Diw, diw dañ koy takk tey, xanaa yaa koy takk?" Nee na mu ne ko: "Takkuma ko de." Mbokku internet di, laaj leen ma kan moo mujj takk xale bu jigéen bi. Ki ko njëkkoon a ñaan si mu bañ, ne ko diw laa bëgg, rakku papaam bi tëkku ko ni ko: "Sëyoo diw ñaan si na la nga bañ, waaye diw mi tax nga bàyyi ko de, xamal ne doo mësa sëy ak moom." Waa jooju la mujjee sëyal, te waa ji dem na fi takk fi ñaareel ba divorcé ak ñaareel boobu, après ñëwaat daal di koy takk. Léegi nag ma bàyyi leen yéen ñi nga xam ne ay borom xel ngeen, ngeen xalaat affaire bi nan la demee ak ni ndaw si jékki-jékki rek woo waa ji ne ko suñu diggante na fi yam, un mois après mu dem sëy ak waa jooju nga xam ne da koo rejeté woon, rakku papaam bi daal di koy tëkku. Nee na nag bi ko waa ji waxee loolu, ndeysaan, nee na mu ne waa ji: "Ah, takkuma ko de, te man ak moom sax bàyyante nañu, war naa am un mois." Nee na waa ji ne ko: "D'accord, ah, xaw ma woon ne bàyyante ngeen." Nee na nag moom bi ko xale bu jigéen bi bàyyee waxu ko kenn. Am na ñu bari ci famille bi xamuñu woon ne moom ak xale bu jigéen bi bàyyante nañu. Nee na en même temps biñ ko takkee aussi leeralul kenn ne xale bu jigéen bi moo dagg relation bi, dafa bàyyi noonu ci biir. Nee na nag mbokku internet yi, famille bi defane moom moo def faute, maanaam moom moo sàgganee xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi ne ko fi ñukk dem sëyi, te jour bi ko xale bu jigéen bi di bàyyi, jour boobu la waroon a yóbbu premier cadeau.
Nee na nag mu bàyyi leen ci biir. Nee na ñoom ñëpp ñu koy dal, jël toor bi yëpp daal di koy teg ci kawam, yaakaar ne daal moom moo deful li mu war a def ba xale bu jigéen bi bàyyi ko. Mais nee na loolu yëpp garaawul, mu bàyyi mu sedd, daal di bàyyi noonu. Nee na nag avant takk gi di am sax, woona yaayu xale bu jigéen bi, daan ne ko: "Mère diw, ah diw de woona ma démb, nee na ma naa ko bàyyi, suñu diggante na fi yem." Nee na yaayu xale bu jigéen bi daal di koy tontu ni ko: "Man de diw lim la wax la ma wax, waaye man diw xam naa ne ku la bëgg la. Su ma sañoon nga dem ci ay sëriñ nga xool seen diggante mbaa neen la." Nee na nag ci la waxee yaayu xale bu jigéen bi: "Noo jarul may dem ci ay sëriñ, ndax nag sëriñ yi dañuy lekk sa xaalis te duñ la defal résultat. Comme nag nee na bëggatul rek, naa ko bàyyi mu sedd, Yàlla baax na." Nee na nag bi mu déggee maye nañ ko aussi, mu daal di comprendre, mais nee na ñu jël toor bi teg ko. Nee na ba tey mu daal di gérer li nga xam ne moo di toor bi, bàyyi mu sedd. Nee na xale bu jigéen bi nag jaare fa mel ni daal gis ko ak gis butitam mi la yemale. Nee na moom nag mu daal ci am nattu ba egg ci lool, ndax nag ba léegi réussirul pour fàtte xale bu jigéen bi, ndax bàyyi bi ñàkk kersa bi ko xale bu jigéen bi bàyyi. Nee na am na jabar ba am ñaari doom, waaye wax dëgg fa Yàlla ba léegi day xalaat xale bu jigéen bi. Te nag nee na mënatul a bëgg bëgg, maanaam mënatul a bëgg, ndax xale bu jigéen bi dafa yàq xolam. Nee na parfois mu toog ak jabaram sax, jabaram di ko poser ay question naan ko: "Diw, yow est-ce que bëgg nga ma?" Ndax nee na wax dëgg fa Yàlla li mu doon sentir ci xale bu jigéen bi, am na jabar sax, mais xam na ne sentiritu ko ci jabaram, ndax xale bu jigéen bi dafa yàqu xolam. Ndeysaan, ma ne ko ca cey metti na de. Nee na li ko jaaxal ba jaaxal ko nag, xale bu jigéen bi du ko nangoo gis, ndax xale bu jigéen bi papaam gaañu na fi. Nee na mu dem jaale ji. Nee na bi mu demee jaale ji, xale bu jigéen bi daf koo gis, mu dugg nuyu xale bu jigéen bi rek. Nee na xale bu jigéen bi ne bërët juwaleeg moom, maanaam dane ko: "Diw, ça va?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Ça va" rek. Nee na xale bu jigéen bi jóg génn néeg bi dem yoonam. Nee na beneen bi aussi, moom moo toog ci néeg, xale bu jigéen bi ñëw fekk ko fa, fekk frère am boobu di ngénte, mooy frère am bi mu xaritooloon ba mu fa nekkee di ngénte. Nee na mu demaat, xale bu jigéen bi fekk ko ci néeg bi mu toog. Naka la ko gis rek, nuyu ko rek, daal di gaawantu génnaan néeg bi. Te dafa ñëwoon ci néeg bi ngir toog, ndax moom ak ay rakkam ñoo àndoon ñëw ci néeg bi ngir toog. Waaye nee na naka la ko xale bu jigéen bi fekk ci néeg bi rek, daal di nuyoo, daal di dem yoonam. Nee na ñeneen ñi ñoom daal di toog. Nee na nag li ko jaaxal ba jaaxal ko mooy xale bu jigéen bi non seulement bàyyi na ko, mais nag nangootul a wax ak moom, nangootul sax sekk ak moom jàmm, ignoré ko lay def, maanaam mel ni musu ko woon a proposé mbëggeel. Nee na loolu xal jaaxal na ko. Nee na en même temps moom day tëdd guddi di gént xale bu jigéen bi parfois. Nee na des fois it day jékki-jékki xelam di nekk ci xale bu jigéen bi. Nee na nag vraiment loolu jaaxal na ko, lan moo waral tout le temps depuis lors moom am na fi jabar ba am fi ñaari doom, mais nag sentirul benn mbëggeel, maanaam mënatul a bëgg daal la wax. Dafa am jabar rek parce que dafa war a am jabar, mais ni xale bu jigéen bi yàkkee xolam daal tax na mënatul a bëgg. Jabaram sax da koy poser question naan ko: "Est-ce que bëgg nga ma?" Nee na en même temps day tëdd guddi di gént xale bu jigéen bi, en même temps day jékki-jékki di xalaat xale bu jigéen bi xalaat yu tara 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 tar. Nee na loolu daal jaaxal na ko, te xale bu jigéen bi da koy ignorer total, maanaam daal dafa mel ni ku musta sekk ak moom dara dara. Fu ko xale bu jigéen bi gis, xale bu jigéen bi da koy ignorer. Nee na parfois mu lijjanti numéro xale bu jigéen bi ba am ko, daal di koy message, mais nee na xale bu jigéen bi bu liiree message yi muy moom rek, nee na xale bu jigéen bi da koy bloqué. Nee na nag laaj na xale bu jigéen bi: "Lan laa la def?" Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Defoo ma dara, defoo ma dara, mais suñu diggante na fi yem." Nee na aussi xale bu jigéen bi ne ko: "Defoo ma, defuma la, mais man maa bëgg suñu diggante daal di fi yem." Nee na nag loolu jaaxal na ko ba egg ci lool. Nit koo xam ne moo la proposé ay sentiment wam, nga nangoo ànd ak moom, génn ak moom ba mbëggeel dab la ci, mu rejeté ay nit ay yooni yooni yoon, ba semaine bi nga ko war a yóbbul premier cadeau mu daal di lay bàyyi, ba pare dem sëy ak ki nga xam ne kooku la rejeté woon ndax yow. Nee na loolu vraiment lu ko jaaxal la. Mbokku internet yi, ku ko ci mën a conseiller rek nga conseiller ko, ndax nag affaire bi metti na ko. Bu nee mettiwu ko, waxul dëgg. Nee na affaire bi jàpp na ko torop torop. Nee na parfois sax jamono yooyu day génn, nit ñi di ko laaj lan moo la dal, ndax nakar ak ni ko xale bu jigéen bi bàyyee metti na ko ba egg ci lool. Li ko waral nag jaaxal na ko vraiment. Koo xam ne rejeté nga ñetti nit ndax moom, ba pare nga xaar ko 7 ans di ko xaar pour mu takk la, 7 ans yi jot mu lay waaj a defal surprise, nga ne ko nañ bàyyante, ba pare nga dem sëyaat ak ki nga xam ne rejeté woon nga ko ndax moom, te kooku amaatoon na fi ñaareel ba tas ak ñaareel boobu ñëw takkaat la, nga nangu. Nee na nag bu ngeen xamee lu ko waral, mbokku internet di, ngeen gindi ko, Ndax nag ba léegi affaire bi da koo jàpp. Nee na temps en temps mu fàtte xale bu jigéen bi, mais nee na day jékki-jékkiwaat rek image xale bu jigéen bi di ñëwaat ci xelam, mu koy xalaat en même temps di tëdd di ko gént. Nee na su ko woowee wala mu vocal ko, xale bu jigéen bi bu xamee ne moom la, da koy bloqué ci saasi, te bu ñu tasee rek da koy ignorer, mel ni ku ko musta xam. Loolu jaaxal na ko. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Man nag li sama xel xalaat, bàyyil ma xool ndax bàyyil ma xool maag yéen ndax suñuy xalaat daje na. Man moom loolu la sama xel xalaat moom. Li ma xalaat ne seen diggante moo ci ne, bàyyil ma xool yéen mbokku internet yi ndax seen xalaat ak sama xalaat dina daje. Vraiment doy na waar te metti na. Xale bu góor bi nag, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, te mu xam ne xëy na digganteem ak soxnaam si moom la Yàlla tudd, te nga gën a jàpp sa soxna si rek ak sa njaboot, te xam ne lii la Yàlla dogal. Li Yàlla dogal nag dañ koy nangu rek, te xam ne xëy na dafa gën ci ñun. Waaye daal sa diggante xale bu jigéen bi doy na waar ba egg ci lool. Ay ca ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Kanasatu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu suñu DG Sey Latir, di nuyu nag ki nga xam ne moo di Mor VIP, macha Allah, ci ensemble bu am solo bi nga xam ne tey moo ma ko solal. Gis ngeen o bu rafet, macha Allah, mi ngi nii nice trop, am jom, daal di am tubayam ba large am bu am jom. Ma koy jaajëfal bu baax a baax moom Mor VIP fële ca marché central. Ay ca di leen joxaat dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.